Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar.
Naka yi tey?
Sant bu baax, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, alhamdulilah.
Naka mbir yi?
Ibou, tey blessure bi nga xamante ne Modou Lo am dal na ko, dal na Modou Lo ci fële ca France, na nga ko yëgee?
Waa bon, asalaamaaleykum, ba ma leen nuyoo ba pare, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa adduna bi yëpp, di nuyu waa axlu làmb, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26. Waaw. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, blessure bi am na ci France la amee. Bi mu waree ñibbi si 3 jours ci la am blessure quoi.
3 jours avant mu ñibbisi.
3 jours avant muy ñibbi si, waaw, ci la am blessure.
Ci contact la jóge wala ci entraînement?
Non, ci contact la jóge.
Ci contact.
Ci contact la jóge, waaw. Waaw, loolu la ma wax, ci contact la jóge, ci tapis quoi. Waaw, ci blessure bi foofu la jóge, waaw.
Ok, kon dañoo waaj pour ñibbisi fii pour préparer combat bi fii ci li des.
Waaw, li des, waaw, da doon waaj pare ñëw pour préparer li ci des fii quoi. Waaw.
Léegi bi nga ñëwee fii, la ngeen njëkk a def bi mu ñibbisee?
Non, bi mu ñibbisee, avant mu ñibbisee la woote woon fële CTO, xam ne bu ñëwee fa lay dem quoi pour commencer traitement ak yooyu quoi. Waaw, foofu la demoon. Bi mu fa demee après, gars yi bindal ko repos médical. Waaw, ci la ko jël nag.
Avant ngeen dem si CTO, est-ce que déggante ngeen ak promoteur bi?
Waaw, je pense bien, ah. Je pense bien, yaakaar naa waxante na ak promoteur bi. Waaw, loolu yaakaar naa ko.
Yow gis nga blessure bi?
Non, gisuma ko, mais explique ñëw na fi barki dem, mais fekkuma fi, mais après expliqué na ma ko par téléphone ni mu blessé ak yooyu quoi. Mais xam naa suba incha Allah war naa fa dem seeti ko. Ba xam nu mu toogee daal. Waaw.
Est-ce que gis ngeen nag CNG bi?
Waaw, moom tey gis na CNG, dem na ci matin CNG bi tey. Dem na fa tey le matin quoi. Waaw, dem na fa. Dem na fa moom aussi, xam nga CTO joxoon nañ ko 45 jours. Mais médecin CNG bi sax daf ko yokk. Waaw, yokk na ko quoi.
Médecin CNG moo yokk repos bi.
Waaw.
Ba ñaata la ko yokk?
Xam naa kii bee doyul quoi, 45 jours yi doyul.
45 jours mooy un mois 15 jours.
Waaw.
Moom mu yokk kon 2 mois minimum.
moom la ko waa CTO joxoon. Mais moom yokk na ko sax. Waaw, waa CNG yokk nañ ko. Xam biñ xoolaatee affaire, xam nañ ne peut-être loolu doyul quoi. Waaw.
Kon dépassé na 2 mois fi mu toll nii.
Donc xamu exactement ne, mais xam naa ne daal yokk nañ ko. Waaw.
Léegi combat bi, li ci gars yi wax yëpp ne combat bi dafa yàgg, est-ce que amateur yi demuñ ba découragé ci combat bi ak tamit li stratégie la yooyu, loo ñoo leen di tontu, loo leen di tontu ñuy wax loolu?
Non, Stratégie amu ci. Boo xoolee, xam nga dafa am blessure yoo xam ni mën nañ ko bëree waale ak yoo am na yoo xam ne kenn mënu ko bëree waale. Modou am na fi combat yoo xam ne dafa bëri waale ay blessure, mais dafa am blessure yoo xam ni mën nga ko bëree waale, am yoo xam ne mënoo ko bëree waale. Ñun ba ñuy bëree Gris Bordeaux, bon, Modou amoon na blessure ci côté droite bi, amoon na ci blessure ci côté ci faar yi quoi. Fii la daan tëdd, makaraan yëkkati, mënu woon yëkkati boppam. Boo xoolee bi ñu demee stade, am na oto bu ñu andi woon ci biir lañ ko andi, Ndiassé, docteur Ndiassé moo ko anesthésié ci biir oto bi. Moo tax bi muy bëree Gris Bordeaux, Gris Bordeaux bi muy dóor ci côté yi, ñun dañu xalaatoon ne sax daf ko yëg quoi, mais moom côté droite bi la doon dóor, mais fi mu doon metti moom côté gauche bi la doon dóor, mais côté droite bi moo amoon problème ba ni mu géré ko ba ni combat bi terminé quoi. Issa Pouye aussi la même chose, amoon nañ bi ñuy bëree moom amoon nañ blessure. Di la wax ne rek loolu mooy am na blessure mën nañ ko bëriwaale, am na yoo xam ne mënuñ ko bëriwaale. Sport de combat nag, sport de combat, sportif de combat boo gis rek am na blessure bu muy sooxaale, peut-être bu ko mën na ko bëriwaale wala boo xam ne mënu ko bëriwaale. Mbër yu bari fii ngay gis, am na ñoo xam ne seen baaraam la wax, am na ñoo xam ne seen baaraam yi mënuñu ci tàllalu, am na ñoo xam seen baaraam yi mënuñu banku. Bari na ci mbër yi bëri, mais ñu bari xamuñu ko nag, wala ñi leen jege ñoo xam, mais bari na ci mbër yi. Mbër moo gis rek am na lu muy sooxaale quoi.
Est-ce que bii blessure bi lu yàgg ci moom la wala lu bees la?
Non, lii lu bees la. Man Modou mosuma explique, mosuma jàmbat épaule bi metti. Non, parce que dégg naa aussi ku ko wax ne dafa demoon faju ji épaule beeg. Non, déedéet, lii lu bees la. Du lu ko yóbboon, bu doon daf moom la yóbbu pour faju kay, kon kay day tey toog foofu faju, du dëgg. Kon du ñëw, du ñëwaat fii. Bu doon faju épaule rek moo ko yóbboon, kon day toog foofu faju. Non, mais loolu yóbbu ko foofu la blessé, lii lu bees la, waaw.
Ok, mais bañ jàngal moom ci boppam, bañ yëg-yëg la am ci combat bi ñu reporté nii?
Ah, mais loolu moom Loolu moom neexul kenn, parce que boo xoolee da ngay toog, loo am nga def ci, def ci, def ci ba heure bi, après da ngay recommencer à zéro.
Biñ ci waxtaan.
Mais kon nag neexul kenn. Ah, loolu aussi ñun am na wax nañu dal Am suñu adversaire yoo xam Eumeu Sène bi ñuy bëree, bi ñuy waree bëree, je pense que suñu premier combat la xaw ma, mais dafa dem ba combat bi des ay fan nii ay mu blessé, mais ça arrive. Bi ñuy bëree ak Lac de Guiers, ah, dem na ba ay buñ ne xaw ma ginnaaw suba xaw ma mu am lu xew stade, mais dogalu Yàlla la. Loolu am na fi combat yu bëri yoo xam ni nii la mujj a demee, da ngay préparé ba mu bëgg a yegg si mu am blessure. Ah, mais on est obligé ñu reporter ko. Waaw, loolu la quoi. Métti na nag ci ñaari côté yëpp, ah, ci ki blessé ak ki doon xaar aussi. Waaw, moom ci deux côtés yëpp lay métti daal.
Kon yàgg na bëri di bëri waale ak blessure.
Waaw, mbër yu bëri fii sax xam naa ne moom laa gën a xam. Moo tax ma ne la bëriwaat na fi ay combat yoo xam ni day bëriwaale blessure. Am na combat yoo xam ne benn baaraam bi day metti wala yooyu, xam nga baaraam bu foxoj rek metti na. Da koy am na yoo xam da koy bëriwaale, am na blessure yu ñu mën a bëriwaale, am yoo xam ne mënuñu ko bëriwaale. Waaw, c'est ça. Loolu blessure bii nag mënu ko bëriwaale. Waaw, xam nga tamit bëri ba pare daanu nga naan damaa blessé woon ak yooyu, xam nga yooyu aussi day yàq làmb. Yooyu day yàq làmb. Moo tax nag mbër li may wax mbëri aussi, ku ci blessé boo xam ne day yàq sa combat, non mais nga reporté ko, dem médecin xoolal la, bu dee laaj na médical ñu defal la ko, moo gën quoi, waaw.
Mais ñoom waa Kër Ama gisewuñ noonu la, ñoom ñoo jàppoon da ngeen a parewul wala da ngeen a parewul physiquement wala mystiquement moo tax ngeen annoncé blessure.
Ah non, loolu ay waxu mbër la rek, mais ñoom xam nañ ne ñun pare nañ, ñun mosuñu amul combat bu ñu mosu bëri te pare wuñu. Te képp kuy seetaan suñu combat xam na loolu suñu combat.
Kon est-ce que gisoon combat bi dina jëm 4 ans? Parce que bu fekkee au minimum médecin kii. Médecin bi ko xool dana 15, un mois 15 jours la ko may. Mu demaat CNG bi yokkaat date boobu.
Waaw.
Kon ça veut dire au minimum dina noppalu 2 mois. Te bu noppaloo, bu fajoo 2 mois pare ne tegaat yeneen 2 mois encore pour préparer waat.
Ah waaw. Waaw, mais daal ak lu mu gën a kii daal, ragal naa 2022 bi moom du ko génn. Waaw, am naa ci yaakaar, am naa ci yaakaar lool moom ne du génn ci 2022 bi quoi, dinañ ko jël, dinañ ko bëre ci 2022 bi incha Allah bu neexee.
Waaw, fii kon ba fii ak 5 mois daal. Mais xam naa ca fin ba lay doon de.
Ah, waaw, ça dépend rek, ma ne ko ça dépend rek ak
Ca fin ba peut-être. Mais par exemple soo sax nga wax nga ko, yàgg ngeen am ay blessure du ko bëre waale.
waaw.
Ci combat bi ngeen préféré annoncé blessure bi. Lan la adversaire moo toll noonu wala da ngeen bis bi moo toll noonu?
Waaw, mais xam non, blessure yi ñoo yemul niveau. Am na blessure yoo xam ni yemuñu niveau daal. Waaw, bokkul. Am na blessure mën nga ko bërewaale, am na yoo xam mënoo ko bërewaale. Waaw, c'est ça quoi. Loxo aussi mooy bëre daal. Waaw. Non, xaw ma exactement.
Mais loxo ci benn bi la daal.
Waaw, ci benn loxo, ci épaule bi la daal.
Looy wax Ama léegi moom it toogoon doon xaar le 13 ak amateur yi doon toog di xaar le 13 tamit.
Ah, di ko wax mu muñ rek te xam ni ndogalu Yàlla, ndogal moo ñëw daal. Ala kulli al combat bi moom nañ ko bëre. Ñun aussi bu ñu sañoon aussi bëre ko mu jeex. Combat bi yàgg na ak Covid bi yàgg na trop sax. Ñun bu ñu sañoon génn ci bu yàgg ba seeti leneen. Moom aussi na muñ rek, xam ni loolu la Yàlla dogal. Waaw, te xam ni yëpp sport de combat bu ne rek blessure yooyu moom mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Mais
Waaw, du ñëkkiwul tey te du mujj tey.
te mujj tey. Mais maa ngi dégg ñu si wax affaire opération, est-ce que da nga confirmer loolu, opération bi ñu ciy wax wala?
Waaw, non, loolu moom mënuma ko confirmer quoi, parce que xam naa toogaguñu, téléphone lañu wax rek, am na xóotaluñu quoi, mais xam naa jombul fii ak ci biir semaine bi nañu gisee gën a waxtaan quoi, waaw.
Jaajëf, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi lay ziar yow it, di la jaajëfal yow it, di nuyu waa Parcelles gi yëpp 1 ba 26, di nuyu waa Bentali, waa Pikine ñetti mbaar ak waa Pout fi sama sëriñ bi dëkk Pape Sow, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jërëjëf, kontaan naa ci yow, merci.
Macha Allah, jaajëf.